Walaw yuaxizu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba walakin yuaxiruhum ila ajalin musamman fa ida jaa ajaluhum kaana allahu bi ibadihi basiran.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine ci ay jooju nga xam ne lu mat a bàyyi xel la. Firiwul rek ne kon adduna suñu borom da cee bàyyi nit ñi rek ñuy nguyaayaay boog bàyyi leen rek ñu boy leen neex def, te li ñuy def kenn duñ ci rendre compte. Ala kulli xaalin, bis dana ñëw ñu taxaw ci seen kanam boroom, dara du échappé. Yàlla suñu boroom nee na lu tolloog dara, benn pepp oto wala pepp li gën a néew ci li bët di gis, lu ñuy toll, Yàlla du ko sàggane ci lu baax, du ko sàggane ci lu ab safaan. Ndax wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid, Yàlla du tooñ. Ku nekk la nga yeyoo rek danga la ko jox. Fii nag bu tàmbali ay aaya ji mu ne walaw yuwaaxisu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba walakin yuaxiruhum ila ajalin musamman fa izaa jaa ajaluhum fa inna llaaha kaana bi ibaadihi basira. Suñu borom bu jàpp doon jàppal jàppan lan jàppante bi ñu ko waxee ne kon ak fayantoo.
Rokki mi rokk boo ma defee ma def
rokk boobu, ndax yow damaa ñëw ci àdduna, ma jox lay xéewal, jox lay moyen, jox la gum jumtukaay, am lu tax ma indi la fi. Loola nga de daal nga ko fa ñukk dem aw weneen yoon. Su ma doon fayantoo kay kon ak di jàppante yow te loo boo ne ma toog, boo ma wokkee ma xori la. Nee na kon maa taraka ala zahriha min dabba, Yàlla du bàyyi ci kawam kaw xaaji dafa dellu ci suuf, dàmbe gi dafa dellu ci suuf. Yàlla du bàyyi ci kaw suuf dara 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 luy dox. Loolu nag day mel ni kon xanaa kay nit bu tooñee, bu àlla bu musiba di ñëw kay, ña tooñoon kon la ñu waroon a jël sanctionné.
Sanctionné leen, waaw.
Waaye mais maa taraka ala zahriha min dabba, du ma fi bàyyi kenn. Su ma doon jàppante li ngeen di def, li ko toppante yéen fii ci ko àdduna, du ma fi bàyyi kenn.
D'accord.
Xam nga kon lu tax te boobu pourtant ay nit ñu gëm Yàllaa ngi fi, ay nit yu baax a ngi fi di jaamu Yàlla, te néew te suñu borom li waxul ne dama fi bàyyi ñii Yóbbu ñii, waaye dane du ma fi bàyyi kenn, ñëpp lay écrasé.
yóbbu ñi.
Moo tax ci beneen aaya muy wax wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xassa, mooy te fitna soo xam ne su dikkee du yam ca ña ko sooke képp, bu dikkee ña ci seen yoon nekku ci danañ ci am seen wàll. Kon ndekete responsabilité bi ñu war a jël ci àdduna bi, kenn wul noppi ci loo xam ne fitna la fay da koy day yee fitna. Kenn wul amul droit noppi si, ndax su dikkee loola ñëpp lay laawaale. Kon Yàlla bu doon fayoonteeg nit ñi ci li ñuy def, kon du bàyyi kenn ci suuf, ndax mosuma bu dikkee du amul kii amul kaa. Yaxya ibn Kashir da doon wax tooñee tooñaange yeeg nit ñi mën a tooñ. Benn waay jóg ne ko yow bu seen nekk garder sa bopp rek, tooñ moom ku ko def moom sa boppam képp lay doon. Abu Hurayra jóg ne ko waxoo wax nga aw nar, li nga wax du dëgg. Daa ne ko giñ naa ko ci baaxu suñu borom mi nga xam ne amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ko di jëriñ, ñàkk jaamu ko di lor, buur Yàlla. Giñ naa ne ko ne picc bu ñuy wax ngëmmeen dana nekk ci biir tàggam ma faatu fa ngir tooñu nit. Mbiri nga sax dana ne ci barabam faatu fa ngir tooñu nit. Kon ku jàpp ne nit ñi li ñuy def su sanction dikkee ci ñoom képp lay yem, ba tax nga noppi ca, xamoo lu mu doon. Waaye nag suñu borom nag kon fii ci àdduna nag mu ne bu ma doon jàppanteeg nit ñi kon de léeg-léeg mu am nag, léeg-léeg mu ngi def dara, ndax léeg-léeg nit def dara wala ab groupe def dara, dégg nga, suñu boroom noppi ki ci noppi nit ñi tax mbugal wàcc. Waaye nag loolu du càgg ne chaque jour da koy def. Waaye ala kulli haal gis ngeen mbugal di wàcc ak i sanction yoo xam ne ay nit ko def ba mu wàccee da gis nañ ne kenn mucc ci.
Dëgg la.
Yëngu ci ñoo ko defoon képp. Mu ne suñu borom yumhil wala yuhmil, maanaam dalay bàyyi nii rek di la xaare bis, waaye du sàgg na dara. Nee na bul jàpp ne mukk Yàlla dafa sàgg na jëfi jaam yi. Wa ma rabbuka bi xaafilin amma ta'maluun. Li ngeen def suñu borom dara ëpp ko ci, waaye dafa leen di xaar. Moo tax ci sooratu Taarix mu ne fa mahhilil kaafiriin, may leen rek ndànk, amhilhum ruwayda, may leen di temps rek, laps de temps.
Bis dana ñëw mu jàpp leen. Walakin yuaxiruhum ila ajalin musamman. Dafay di xaar benn bis, dafay di xaar bis rek. Fa ida jaa ajaluhum, bis ba dikkee, boobaa da nga xam ne fa inna laa kaana bi ibaadihi basiiran. Sa caméra surveillée yi nga doon wax nii, di nga xam ne am mi ngi fi. Borom bas mi doon gis lépp, xam ne lépp, dara échappé wu, dara, dara, benn action, benn yëngutu, benn luy échappé caméra surveillance yooyu amul. Xam nga kii sootu Faatiri la. Dafa waxaat lu xaw a nuru loolu, même bi jeexitalu saa wi la, dafa amaat beneen aaya bu xam ne même chose, muy jeexital moom it sootu Nahl. Mu ne walaw yuwaaxisu llaahu naasa bi zulmihim maa taraka alayha min dabba walakin yuaxiru ajaluhum fa izaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wa laa yastaqdimuun. Bu Yàlla doon jàppanteeg nit ñi ci seen tooñaange yi, mooy mu ne kon tooñ fii rek, mu ne tooñaange fii, mu ne kas fii, mu ne bi maa kasabu. Ñu ne nag kon ndax aaya bi takraar dafa baa mu wax ji rek, ñu ne déedéet, suñu borom jombante naag muy def takraar. Yooyu aaya yooyu nga gis takraar du takraar. Xëy na li ci nekk ci décortiquer, muy leeral li ne ci wane ne lii du takraar kii na, waaye nag ñu yem ci ñaari baat xëy na bi sulmihim ak bi maa kasabu, mal farq baynahuma. Dégg lan mu leen tàqale? Bi sulmi, sulmu la ñuy wax ne mooy tooñ, mooy loo xam ne da nga koy def rek, xëy na jóg ci tiit ci nangam ak nangam, dégg nga. Waaye nag bu dee kasab nag, kas iktisaab nag mooy day dem da nga koy def di ko tàmm ba mujj na sax da nga koy ñàkkal fay, da ngay jàkk sa ayut. Dañuy dem ba société bi dutuñu aayalte.
D'accord.
Waaw, te fekk na aayal na. Loolu nag yëpp lu ci mën a xew benn baaxu ci.
Déedéet.
Su ko defee ala kulli xaalin, nit war na bàyyi xel ci loolu. Nit war na bàyyi xel ci loolu. Li nga wax nii léegi ci benn dëkk boo xam ne, dëkk boo xam ne Seydina Jibril da koo yab, daf leen a yabaloon. Dëkk bi ngay wax ne Yàlla daf leen dafa taw ci daf ko wëlbati. Seydina Jibril bi ko Yàlla yónnee ne ko demal yëkkatil ma dëkk ba, da koo yëkkati ba nga xam ne waa asamaan juróom-ñaar, dégg nga, boo fa nekkoon, ña fa nekkoon ñi ngi dégg diiku yi, séq yi, dégg nga, sab ñu doon sab ak mbaam yi ŋaax yi ŋaax. Mu ne ko wëlbati ko, mu ne ko ah, sa diw, sa jaam diw, diwoo nga fa de. Te moom de du dog bëccëg, jamono bu nekk mi ngi woor, du noppalu guddi, ma ngay naafila. Lu mu am jox na ko bokki jullit yi. Lu mu gis lu baax, lu mu am rek joxe na ko ngir Yàlla. Mu ne ko mais sama yoon nekku ci. Suñu borom ne ko sama yoon nekku ci, ndax lii gis na ko te noppi na ci. Kon loolu mu ne ko boole ko ci mbugal yomal xëy am na mbugal mu ne foofu la yem. Moom mbugalam moom foofu la yem, yomal xëy am Yàlla du ko toppaate dara. Xëy na mën na ko jéggal, dégg nga. Waaye da nga gis ne bi mbugal moom adduna bi accès moom suñu borom du ko ci épargne, da ciy bokk. Mu ne ko ndax tax mu ne ko lu tax mu ne ko mu ciy bokk mooy daf cee noppi. Kon soo gisee position yi nga xam ne tey jii moom la sëriñ si di am ci bu dara xewee wala yu mel nii di xew, ñuy ngal-ngali, seen responsabilité la ñuy jël. Su buñ ko xasee jël nag, wax li ñu wax, def li ñu def, ñun ñu bañ a suivre, soo baa rek aleykum anfusakum laa yadurukum man dalla iza htadaytum. Soo baa na seen jaan wàcc na, lor ci su dikkee du ñu mooy.
Dëgg la.
Ndax li ñu waroon def def nañ ko, li ñu waroon wax nañ ko.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu mooy li nga xam ne mooy moom foofu la ñu war di taxaw. Jamono bu nekk daal ñu xam ne daal fii daal dara neenu fi, lépp des na ko rek la ëllëg.
Wér na lool. Jërëjëf imam, ñu ngi lay santaat bu baax a baax, di sant si Mamadou Lamine Gueye ci laay ju am solo ji nga xam ne moom la jàngale tey.